Mbokk yi, asalaamaaleykum. 6 waxtu tekk 45 simili, ñu dooree xibaar yi ci li nga xam te ni moo di njeextalu weeru koor bi. Ñu dëkkmal li nga xam te ni moo di korité bi tey jii, dëppook wala mu tombeek fi nga xam te ni weer wi dafa sori. Waajur yu bëri xamatuñu nag nees la ñuy def rek ba mën cee génn bégal seenub njaboot, ndaxte seenub yaakaar yëpp moo di yëpp salaire. Loolee kon tax na rek ñu ngi xool ay pexe ba daal mën a bégal njaboot gi. Fële ca Ndar dañ ci ànd ak Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Korité bi ren jile dafa yemoog weer bi di bëgg dee, waaye tamit tolloog jamono ji metti. Loolu nag moo tax ñenn ci ñi nga xamante ni ñooy wayjur yi ñoom daan ci sonn lool. Demba Sow moom fonctionnaire la, nee na am na ay pexe ndaxte dafay leb ngir defar koriteem, bu paree soog a mën a fay ay borom.
Sama xel yi ndax li may def, bon, damay dem, puisque léegi weer bi dafa soxe, damay dem leb quelques sommes, ma jéem a xool ni ma koy réglé quoi ak sama famille.
Salimata Diallo ak Abdoulaye Ndiawar Coulibaly ñoom ci seeni kàddu nee nañu lii dañ ko préparé ndaxte xamoon nañ ni korite gi buy ñëw day fekk weer bi sore lool.
Sant na ba torop. Non, sóoraale woon nañ ko nag, wax dëgg neex Yàlla, xamoon nañu weer bi nu mu toll moom pour am ci salaire day xaw a metti, sóoraale nañ ko woon.
Mu sore, xam nañu ba ñu umee koor daañu korité ci weer bu sore, moo taxoon ñu fàggu li nga xamante ne le maximum possible li ñu ci mënoon ñu préparé ko, ndax xam nañu bu ñuy wori dina nekk ci côté bu sori.
Keneen koo xamante ni daje nañoo ñoom, Awa Ndiaye lay wuyoo ci turam, moom la mu gis mooy leb jaru ko, kenn ku ne da nga war a def li tolloog sa doole.
Lebiwu ma moom, wax dëgg Yàlla lebiwu ma moom, parce que jaru ko aussi. Korité ñëw wala yeneen fête ngay leb di endetté wu, après nga nekk di amaat yeneen problème. Vraiment ku nekk mën nga def li nga mën selon li nekk sa poche, bañ a sonal kenn.
Ci Sénégal nag korité gi ay waxtu wala ay fan moo ci des. Ñi nga xamante ni nag daje na ñoom nee nañu naam weer wi sore na, waaye tamit waajur yi sonn nañ. Ñoom ñu ngi leen di digal ñuy def li ñu mën ngir mën a amal korité gi ci jàmm.
Kon korite gi bu fekkee ni poos yi dara nawu ci, waaye fii ci Tilène moom ci Ndakaaru ci Njaba bañ fa demee, li nga xam te ni nag moo di wàllu li ñuy jëfandikoo ci wàllu produit, daanaka yenn yi sax dañ leen a tegul gët ji des moom cher lool, lu ci mel ni kon li nga xam te ni moo di ginaar ak lépp li nga xamante ni moo di wàllu ndugg, daanaka yokk nañ ko. Leeral li ñu ànd ceeg Habib Faye ak Jafara Ba.
Ci seeni mën togg des nañ ci dolli ñoom jigéen ñi gën a woyof, waaye itam gën a mën a waxaale njëgu dund gi. Li ko waral bokk na ci na mu chéré jamono ji. Fii ci marché Tilène lañu ne. La des ñu julli korité bariwut, yenn ci dund gi gis ko ci marché gi sax yombut.
Lépp a cher. Waaw, ñun tamit nag mënuñ ci dara. Ah, muskar na yaxal taw ñun tamit mënuñ ci dara. Xam nga il faut toujours situation bi nu mu ñëwee rek nan nga koy gérer ak client bi.
Dama doon xool bi ba xam ndax dinaa gis lu gën a yomb moom, loolu de laa doon xool. Soble bi moom seer na torop parce que mi ngi ci 9000 francs. Te Yàlla, mais affaire yi xaw na takk suuf de, ndax xaalis amul, fayee koo guñu te ba pare ndugg yi cher na, lépp a yokk.
Lii li tax mu yokk yokkuk njëg yi, ñoom ñi yëg nañu ko bu baax. Moomi ak Ayda ay mag ak rakk lañ doog a pare seeni ndugg korité. Ñoom ñaar lañu gis moo di njëg yi moom sonal na leen.
Ci ndugg bi seeraay bi rek ak marché bi lu mu xat na de, foogoon naa nit ñi nañ wàññeeku sax, mais xat na, ku nekk a ngi jaabante, prix yi yokku.
Wax dëgg fi neex Yàlla, parce que xat bu dul woon xat-xat gi moom ça va, mais marché bi de un dafa xat, prix yi dañ ko yokk. Am na ñoo xam ne dañ ciy profité quand même, bu événement jotee ñuy aj seen prix yi naan la lii lay jar, lii lay jar, te fekk na du doon loolu, ñoom ñoo koy yokk.
Buñ ci yokkee li nga xam ne moo di njëguk lujum yu cher yi, ginaar gi moom teg ko gët du lu yomb. Li ko waral bokk na ci grippe bi am. Loolee waral na ñoom ñi di yëngu ci yarum ginaar gi yokk prix bi.
Waaw, cuuj moo yéex a génn ba pare aliment dafa cher, finition manqué. Ni ginaar ñu ngi koy jaayee 3500 ba 6000, ça dépend ci poids bi.
Nii rek comme ñi am ñuy jaay ci marché bi, am ñuy jëm jaar ci kër yi, buñ jaayee ñu ñëw fii ñu sukk leen te ñu dem ñoom ñu livré.
Ñeneen ñi li leen gënal moo di dem jëndi ndawal. Ndawal googe itam faaw su poos gën a duun ngir nga jot ci.
Yàpp local mooy yàpp Sénégal, mooy nagu Sénégal yi, boobu moo gën a seer. Boobu mu ngi jar fi benn kilo actuellement ni 3700 ba 4000.
Bu dee nag yàpp importé bi boo xam ne dafa waroon jar ay 2500, mu ngi jar actuellement ni ay 3500.
Donte sax ci veille korite gi moo di njëg yi yokku na, waaye mënuñu ne yëpp a yokku.
Habib Faye, yokkum njëg gi yemut rek fii ci marché Tilène, law na ba Ziguinchor. Foofee ca marché bu ñu tuddee Saint-Maur nekk ca Bukot, daanaka client yi nag dem nañu kon song li nga xam te ni moo di jaaykat yi ngir waajal seen fête. Waaye lañ fa nemmeeku moo di yokkute njëg yi jéggi na dayoo. Li nga xam te ni sax moo di wàllu ndawal gi ak lépp lu muy àndal yokku na foofu. Lay leeral li ñu ànd ceeg Lamine Ba ak Lamine Mandian.
Marché Saint-Maur bu Boucotte bu Ziguinchor xumb lool jamono ji, ay waxtu dong dox suñu digganteeg li nga xam ne moo di màggal korite gi. Ci biir marché bi nag jamono ji mbir yi metti na bu baax a baax, rawatina li nga xam ne moo di ganaar gi ñu koy jëfandikoo bu baax a baax nag ci julli gi.
Dama ñëw jënd si ginaar. Ah, xanaa cher rek. Waaw, marché bi lépp a cher. Ginaar bi maa ngi ko jëndee benn 6000 la ma wax, mais ma waxaale ak moom ba 4000. Waaw, war nañ koo mën a wàññi moom. Ah, jamono bi dafa métti. Waaw, xaalis amul.
Beneen soxnaa nga ni moom it ginaar la wut si, waaye moom nee na li mu seetlu jamono ji mooy daanaka njëg yi lépp yëw.
Dëkk Château d'Eau dañoo ñëwoon tey ndugg pour fête bi, waaye gis nañ ni marché bi dara mooy lool. Bagage yi cher nañ, doo comprendre. Jamono ji moom xam naa moom te xaalis amul. Affaire yëpp a taxaw. Waa jënd nañ, waaye xanaa cher cher na moom franchement. Bagage yi cher na trop. Ah, dina métti moom, dina métti trop parce que xaalis amul dëkk bi, affaire yi lépp a taxaw. Liggéey bi doxul, doo xam.
Jaaykat ginaar yi nag jàpp ne boo gisee li nga xam ne mooy njëg li yokku, aliment yi yokku bu baax a baax.
Non, ginaar bi ren bi moom dafa seer lool, daa seer. Parfois yarkat yi ñi koy jëlee ginaar yi ay 3500, parfois ñu jël ko ay 3 4500, parfois ñu jël ko ay 5000. Li ñuy jaay jëlee 5000, loolu la ñuy jaayee 6000 wala 5500. Non, kii bi aliment boppam moo seer, aliment daa seer lool, aliment dafa seer. Boo demee si yarkati ginaar, loolu rek la ñuy jooy, nee na aliment daa seer.
Ñi nga xam ne amuñ ci ginaar yi, ci boucher yi la ñuy jublu ngir am ci ndawal gi, waaye nag njëgu yàpp yokk na bu baax a baax foofa it.
Yàpp bi daal xanaa metti rek fan yii quoi, parce que ñun ñi ñuy jaay yàpp nag yi dañu fa yokk, dañoo yokk yàpp nag yi te yàpp bi mënu la yokk. Gars yi nag léeg-léeg am na ñuy jaay sax ay 4000, 4500, waaw, mais prix bi 3600 la fii la 4000. Mais xam nga loolu buñ la joxee kilo yàpp yow 3500 nga war a jaay 3600, xam nga loolu day metti. 100 francs mënu la gën a yàpp. Bu fekkente ne da nga jënd nag bi, ci lay gën a méttee ci yow, parce que mën nga si perte sax 90 000 jëm 100 000 sa jëm kaw.
Waa Ziguinchor jamono ji ñu ngay waajal bu baax a baax li nga xam ne moo di korite gi, waaye ci biir marché bi njëg yi yokku na ba jamono ji ñu bëree jaaxle nañu. Boo moytul ñu nar a am jafe-jafe ci korite gi.
Lamine Ba, bu njëgi yokkoo koppar amul, waaye faw waajur yi feex ba bégal seeni doom. Daanaka moo tax fi nga xam te ni ci Ndakaaru yenn ci atelier tailleur yi yu suñuy ndaw demi nemmeeku, gis nañ ni daal waajur yi dem nañu fa bu baax ngir ñawal seeni doom. Daanaka nag li ñu tànn ci ñawal gone yi moo di voile brodé, bazin patché itam. Waaye ci gone yi jigéen yu ndaw ñi nag, tout tànk yi, ñoom daal li nga xam te ni moo di robe bi bëgg nañ ko lool. Góor ñi ñoom daa dee dem wéeru ci fil à fil. Dañ ci ànd ak Aminata Mbari Sow ak Youssou Baro mi nga xam te ni wëral nañu quelques ateliers.
Ambiance bi jóge fu ne fii ci marché bu HLM. Ci biir ambiance boobule nag, ñii di atelier tailleur tamit ñu ngi waajal bu baax a baax.
Yow góor yi am braquette ak kii bi quoi, parce que yii dafa nekk tendance quoi, parce que ordinateur la waaye. Yii ay kii la, ay firafil la quoi, mais ñu ngi koy ñaw ay coupe africain quoi. Mariguey yii moom la ñuy jël, moom la ñuy def ay robe taille, ay robe taille waaw, effectivement moom la ñuy def ay robe taille. À part ça ay grand boubou, grand boubou comme nii quoi, waaw, ay grand boubou, grand boubou yi ñuy travailler quoi, bazin.
Sayer Cissé ci ñooñu la bokk. Moom nag ñu fekk ko muy ñaw ay robu xale. Nee na fi mu toll ni daanaka lii bokk na ci mujjee ci ay commande.
Am na ay robu yoo xam ne robe yi nii lay mel, ay robu taille ak par exemple yi ay robu mélange Getzner ak brodé.
Xale yi la ñuy ëpp lu ñuy ñawal, mag ñi li si ëpp dañuy ñawlu ay lu simple rek, comme ñu jënd ay voile brodé wala ay voile wala ay wax, Ñu ñëw ko sol ko parce que dañ naan korité yu fu xale la.
Beneen atelier ci beneen gox, Grand Dakar. Fii ci atelier bu Baye Modou, moom ci broderie la gën a yëngatu.
Sénégal moom loolu lañ mën a ñàkk ba mu des ay yére. Am na ñoo xam ne ñàkk luñ lekk moo leen gën a sax ñuy bañ a solo. Solo mënul ñàkk. Moo tax il faut ñun tamit ñu dawal ci ñun yërmande, ñun ñi nga xam ne ñooy ne ci métier bi.
Ñuy waajal jullib korité fii ci Sénégal, daanaka marché yëpp daal di feestel. Ci ambiance boobu tamit, ñii di ay tailleur jàpp nañ ne gis nañ ci seen bopp bu baax a baax. Su dee sax jàpp nañ ne ñenn ñi dañuy ne dëkk bi daa xaw a dëgër, waaye teewul ñu ngi jot ay commande ngir ñu ñawal.
Yow kon la ñuy jeexalee pàcc bu yaa bu ñu jagleel li nga xam te ni moo di korité gi, wax ci leneen. Xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké, àllarba gi 15 kon la dalal ñi nga xamante ni ca résidence ba ñoom ñooy collectif bi nga xam te ni ñoo demoon saytu li nga xam te ni mooy photo yi nga xam te ni photo original la bu Cheikh Ahmadou Bamba di guide nekk fondateur bu mouridisme. Ñu ne photo yooyu nag jébbal nañ ko ki nga xam te ni mooy xalif général des Mourides ci teewaayu ay dignitaires. Dañ ciy déglu kàddu xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké.
Sëriñ bi danaa di wax itam nag, faw mu feeñ, faw mu feeñ ci àdduna bi. Xaw ma nu mu feeñee, waaye faw mu feeñ, mënut a ñàkk. Kon nag fa tabarakallah, sant nan sant Yàlla bu baax, sant Yàlla bu baax. Yéen ngeen gën a sant Yàlla bu baax nag, ak jéego yooyu ngeen doon seqi ak xalaat yooyu ak yitte yooyu, daje yooyu ba ci jotaay bi, ah, lu rëy la, lu am solo la. Foog ko boromam toll, foog ko boromam toll. Ah, néew na ku toll foog ko boromam toll. Xaw ma ci dara de, waaye néew néew na. Te loolu rek moo ci am solo nag, loolu dong nag moo ci am solo. Moom la xam Yàlla rek fi ne, mu jox ko mu jox ko ci, mu jox ko la mu ko war a jox lépp lépp, desul dara. Nam ko mu jox ko la mu ko war a jox lépp, jox ko nam ko war a joxee.
Mu nekkoon kon kàddu xalif général des Mourides. Ñu wax ci wàllu mbay, Sénégal mën na am autosuffisance ci wàllu légumes ak fruits fii ak 2025. Loolee la kon Djibril Mar Diop yëkkati, di ab ndaw moo xam te ni mu ngi bay ànd ak ñoñom. Nee na daal bu ñu leen joxee matuwaay yu ci mat, Sénégal dana yegg foofule. Dañ koy déglu ci jokkoom ak Dissa Préra.
État employeur mu ngi participer di ma yónnee ay éléments ñu di ma liggéeyal, état di ko fay. Donc ma ciy remercier état. Beneen bi ci des tamit, dans le cadre du ministère de l' agriculture, depuis que le ministre Aly Ngouille Ndiaye ñëw, ñun tamit ñu ngi ciy gis suñu bopp. Gis bopp bi mooy ñu ngi ñuy accompagner, di ñu defal ay avantages. Fi mu nekk nii tey ñu wax, l'État m'a proposé pour ñu defal leen plus de 1000 hectares de maïs pour cette année-ci, pour lutter am autosuffisance en maïs. Donc notre objectif, c'est d'atteindre en contre-saison 5000 tonnes et que d'ici l'hivernage nous allons faire plus de 25 000 tonnes. Donc loolu mooy l'objectif de l'État. Que sénégalais lambda fu mu nekk war a mën a dem dundee loo xam ne njëggu yomb lay doon, ndax mbay mooy doxal réew. Ñun waxuñu Sénégal, mais dañu bëgg en les 5 prochaines années qu'on ait un leadership en Afrique de l'Ouest et que dans les 10 prochaines années nous serons le number one en Afrique. Donc loolu la ñuy lutter, parce que Yàlla def na ne jo am nañu suuf.
Wàllu wér-gu-yaram, waa hôpital Youssou Mbargane bu Rufisque, ñoom nag lu ñuy ñaan rek moo di seen hôpital boobee ñu yëkkati li nga xam te ni moo di niveau bi, ndaxte léegi ñu ñuy jël ci nit di leen faj takku na lool. Ñoom nag ci ab ndaje daal waxtaan la ñuy yëkkati yi la kàddu. Dañ ciy déglu directeur bi di Pape Mamadou Ndiaye ak nga xam te ni moo jiite amical bi ci micro Thierno Laurent Mendy.
Investissement hôpital niveau 1 la Tëngéej actuellement, ñu fiy ñëw dafa bari. Ñu ngi ñaan Yàlla état bi gën a def, ndax état bi rek ci jàpp, ministère de la santé vraiment ñu ngi koy sant di ko gërëm fu sant ak gërëm yam, mu gën a yokk investissement bi pour population yi gën ci mën a jëriñu. Moom day wane ni Youssou Mbargane actuellement nii jàmm fi am, ndax li yëpp jàmm moo ko waral, bu jàmm amul li mënul am.
Demande bi dafa gën a yokk biir hôpital. Hôpital boo xamee district la woon, centre de santé la woon avant mi nekk hôpital niveau 1. Maintenant spécialistes yi dafa bare, on a presque tous les spécialistes. Population allant fi ñu nekkee, fi mu féetee côté Sangalkam nii, population bi dafa yokk, donc demande bi da gën a forte. Ñuy ñaan autorité ñu gën ñu jàppale si locaux, si matériel et tout, comme ça prise en charge malade yi gën a baax. Niveau bi sax ñaan ñuy ñaan Yàlla mu gën a yéeg. Niveau 1 nañ toll, mais ñaanan Yàlla d'ici un an, 2 ans tutelle bi gën ñu dooleel ba niveau bi gën a dépassé niveau 2, incha Allah.
Jaa ngeen jëf. Kon bi l'élément moo buural yile xibaar ni ki 20 heures di 8 waxtu, Chérif Diop dana ma wutu ngir faram fàcceel leen xibaar yi ci kàllaamay nasaraan. Jaa ngeen jëf.